Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu. Wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci TD yi, noo ngi ànd ak yéen ci jotaay bi di waajal gàmmu. Waajal gàmmu nag tey nu dikk ci diggante boo xam ne dañ ko jagleel melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xasida ak Jazbul Xulub. Xam ngeen ni weer wi ñu nekk di weeru tedd, di weeru gàmmu, ngir guddi gi ci ne di guddi feeñu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Lu rëy ngëneel la, waaye doonoon lu am wàccuwaay ci dunduk sëriñ bi. Mu doonoon lu mu bàyyi xel lool, daan ko dund ak di ko dundal ak di ko santaane ci mboolem taalibe yi. Loolu nag tax na jotaay yu mel nii bokk ci yi ñuy gunge weer wi ak di ko màggale weer wi ak di ci fàttali ki nga xam ne moom la ñuy màggal ak feeñam, muy ku tedd ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tënk tuuti rek ci melokaanu jëmmam, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xasattu shukurallahi shukran mutayaban uxaati wa xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Dama jubloo sant Yàlla cant gu teey, waaye it di wàqante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàqante woo xam ne damay wax melokaanu rafet wi ko Yàlla bindee, waaye di waxit ci ay jikkoom. Mu indi lu yaatu ci ay tàggam, wax ci ay jikkoom. Ci diggante bi ñu bëgg a dikk nag ci Jazbul Xulub, muy diggante woo xam ne sëriñ bi da ko jagleel mbindu ab bindam, ni ko Yàlla bindee ci jekkaay ba, ca rafet ga, ca taaru ga, ca mat ga, moom sallallahu alayhi wa sallam. Li ko tàmbalee ci yaa mulhiman qad waffaqa.
صلي على من خلق والخلق فاق خلقا كالخلق ولتسلمي.
Mu ne sunu borom, yow mi nga xam yaa ma yenkeewal, yaa ma defal tawfeex, di jël ay xam-xam ak secret di mu ko dee. Yow sunu borom moomu, maa ngi ñaan nga dolli xéewal ak jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne yaa ko bind ba noppi def ko jëmm joo xam ne moo kawe mbindeef yépp ci jikko ju rafet ak ci melokaan wi nga xam ne moom nga ko bindee, moom moo féete kaw ñépp sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la tàmbalee wax ji. Mu tàmbali nag dugg ci melokaan woowu ni mu mel. Mu ne xadd kaana daa tawassuti.
القد جال السطط ولم يكن بالمفرط ولم يكن بآدم.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla bindee ku digg doomu la woon. Maanaam bu ñu ne ku digg doomu mooy koo xam ne du njoolut bañ naan ko njool ki, nga xam ne bu ñu ko doon dàkkantal dañ naan diw tamu njool, gàttut bañ ko dàkkantal ne diw tam gàtt. Waaye ku digg doomu la, koo xam ne daal mënoo ne ku njool la, mënoo ne ku gàtt la ci taxawaayam. Doon ku mat ay cër, doon ku mat ay cër, waaye it nekkutoon ku fëtëx, maanaam koo xam ne daal xaw naa am yaram wala mu toll yor yenn poids yoo xam ne du neex a xool, wala mu yor melokaan wala tolluwaay bu ko mën a diisal ba tee ko def li mu bëgg a def dëgg-dëgg. Doontoon ku toll noonu. Kon daal day mel ne nekkutoon ku rëy ci gàttal, nekkutoon ku njool, nekkutoon ku gàtt, waaye nekkutoon ku rëy. Couleuru yaram wi dafa nekk xonqaay bu rax weex, raxut ñuulaay. Xonqaay bi dafa gën a màcc jëm ci blanc, waaye màccu jëm ci noir. Loolu moo nekk, loolu ci melokaanam la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Walam yakum mutahama walam yakum mukalthama.
بل فاق كل من سما من منتم لآدم.
Nekkutoon it ku ëpp, koo xam ne ni mel daal daa ëpp ba jéggi dayo ba du neex a xool. Waaye nekkutoon it ku yor lex yu rëy, waaye dafa newoon ku yam xar kanam te rafet la ko, Waaye nekkutoon koo xam ne dafa li ñuy wax góoxi lex, nga xam nit koo xam boo ko xoolee lex yi day xaw a yaatu tuuti. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melutoon noonu. Moom daal liñ la mën a wax mooy moo gën a kawe ci képp kuy askan ci sunu maam Aadama rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe jëmm jooju.
كان يطول كل من ماشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم.
Dafa nekkoon jëmm joo xam ne dëgg la njoolut bañ naan ko njool la, ndax dañoo wax dafa digg doomu, waaye nag téewut loo njool njool boo àndeek moom di dox moo lay féete kaw, moo lay sut. Loolu kéemaan la ak jagle gu ko sunu borom defal. Maanaam noo mën a toll, loo njool njool, bu ngeen àndee di dox moom moo lay féete kaw, waaye kenn mënut ànd ak moom di dox ñu sentir que ne yow yaa sut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon ku yaatu dënn, maanaam ku yaatu dënn mooy koo xam ne day fees dell ak tolérance, mën a muñ, xajoo lépp nag, mën a maslaa ak ñëpp, mën a def ak ñëpp, du gis boppam, du mer, du jànnee, du tabe, mën a joxe, baax lool ci wet yëpp. Bu ñu moo tax léeg-léeg sax wolof buy tagg nit ñu ne diw di ko yaatu dënn la. Yaatu dënn aw tagg la woo xam ne buñ ko xasee ba wax ci nit rek day mel ne boole na ay melokaan yu baree bari ci melokaan yu taaru yi. Bu daan ree it muuñ la daan ree, waaye du kekku. Li ñuy wax kekku mooy xàqataay wala reetaan gu am bruit, loolu mooy kekku, waaye dawul kekku. Buy ree day muuñ, muuñ ko rafet rek lay muuñ, waaye du kekku.
وهو جليل قلب بياضه مشرب بحمرة وأهدب وأنجل ذا رسم.
Jëmula woon ju màgg moom sallallahu alayhi wa sallam, ni mu daan doxalee mbir yi ak ni muy sensé mbir yi ak ni muy soppee mbir yi daal, anam gu rafet ci la ko daan defee, anam gu rafet ci la daan defee ay changement am, ay coppiteem ak ñoom seen. Waaye weexaayu yaramam mooy li waxoon léegi rek, weexaayu yaram bi dafa rax ab xonqaay, waaye mu doon koo xam ne it mbari bët yi mooy li nga xam ne mooy couverture ci bët yi dafa guddoon. Loolu dafa rafet, day rafetal nit. Maanaam bët bi karaw yi nga xam ne mooy wàcc nii di muur bët bi, mooy ci kaw ak ci suuf, dafa nekkoon gudd tàlli nii nga doon luy rafetal jëmmam. Waaye it bët bu yaatu la yor, dafa am nekkoon ku am bët, nga xam ne li ñu lay wax image yi ñu lay jox nii rek, li ñu lay wax nii boo ko dee imaginer ci nit, da ngay yëg taar bi nga xam ne mi ngi ci jëmm jooju. Daan dox doxin wu rafet, du dox doxin fërëx fërëxi comme ni ñenn ñi di doxee, yëkkati poussière bi, wala doxin woo xam ne ni day fitnawu, waaye doxin wu rafet la daan dox. Bët yi yaatu ba noppi, mbari bët yi gudd, muy lu taaru, macha allah, sallallahu alayhi wa sallam.
يفتر في أسنى ابتسام كالبرق أو حب الغمام، وضحكه يجلو الظلام كسرج في ظلم.
Jëmm la joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bu daa muuñ, muuñ gu kawe lay muuñ, maanaam muuñ gu rafet. Bu muuñee ne teqet nii rek bëñee feeñ, day mel ne ak melax moo ne ray takk, day mel ak melax moo yëngu, wala ngay sentir nees buy wàcc. Gis nga bu seddee ba nees bi di wàcc noonu, fépp yu ndaw ndawaan yooyu weex tal, nees boobu ni muy weexee day mel ne sax yow lu mel noonu nga gis. Bu muuñee day mel lu mel noonu nga gis ngir rafetaayu muuñ gi. Reetaan ji da daan dàq lëndëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ree rek day mel dañ yaa ne woon tay ab làmp ci ak lëndëm, day mel daa lëndëmoon ba ne crise, kenn mënul gis, nga taal ab làmp rek ñëpp gis. Noonu la reetaanam daan mel, day dàq lëndëm gi, indi ak leer ba mel na làmp buñ taal ci biiru lëndëm.
ووجهه مدور وهو خميص أزهر وهو بهي أسمر مرتل التكلم.
Jëmm la woon joo xam ne xar kanam gi dafa rafet lool, ndax xar kanam ni ko Yàlla bindee day mel na lu rond, waaye taxu koo rond lool. Loolu la ñuy wax kut mbalu ci wolof, dafa kut mbalu, maanaam xar kanam gi nekkut lu carré, Waaye dafa mel ne lu xaw a rond, muy xeetu bindin wu rafet ci ñi nga xam ne sax Yàlla da leen ko jagleel, dañuy seen dañuy yëg ci ñoom taar boo xam ne taaru nañ ko. Biir bi dafa nekkoon lu woos. Biir bu woos mooy du ku am biir, waaye li ñuy wax ventre plat ni ko gone yi di waxee, noonu la mel. Nga xam ne nit ñi ci boppam dañuy sonn di def ay sport ngir am biir bu mel noonu. Nit ñi dañuy def ay sport ba sonn ngir am biir bu mel moom Yàlla da ko bindee woon. Yorutoon biir bu rëy, waaye biir bu dugg la yoroon, biir boo xam ne day rafet lool, xaw a maase ak dënd bi. Doonoon jëmm ju rafet yaram, yaram wi rafet lool, yaram dana ko yaram wu liis, amul ay cicatrice, amul ay tilim tilim, amul lenn loo ci xool wala ay xeetu bouton bi picc yi wala yoo ci xool di ko kii, waaye yaram wu liis wu rafet la yoroon. Doonoon jëmm ju taaru it, doon it koo xam ne bu daan wax day diibal wax ji, wax ji day diib, maanaam ni ko daawul wax wax ju bar, wax ju diib la daan wax, daana wax it di ko baamu, daana wax di ko baamu, sallallahu alayhi wa sallam.
كأن ماء الذهب في خده المهذب، وكان سبط القصب عرنينه ذا شمم.
Ci rafetaayu lex ya day mel na daal yow yaa jëloon ndoxum wurus rek sotti ko ci lex yi ngir taaru lex yi, ni muy nes nese, ni mu liisee, ni mu leeree, day mel ne daal yow yaa jëloon ndoxum wurus rek def ko ci lex yi ngir rafetaay ba moom jëmm ju sell jooju. Doonoon it koo xam ne cër yi ay cëram dafa mat, doon cër yu gudd, nekkutoon koo xam ne dafa manqué dara, waaye ku mat sëkk la woon. Nuuruk bakkan gi, nuuru bakkan bu ñu ko waxee mooy lii. Am na ñoo xam ne nga gis seen bos day xaw a gudd nii, xaw a yëkkati ko tuuti, loolu day rafetal xar kanam. Sallallahu alayhi wa sallam bosam noonu la meloon. Bakkan bi nuuru, loolu arab yi sax dañ ci daan tagg nit, bu ko nit daan mel ci ñoom dañ ko koy taggee ndax day rafetal jëmmam. Nuuruk bakkan gi dafa yëkkati ko woon niñ ko daan taggee ci arab yi, bu mel noonu la yoroon sallallahu alayhi wa sallam.
كامل أذن أدعج وأشنب مفلج وأشكل مبتهج والوجه ماحي الغمم.
Dafa nekkoon jëmm joo xam ne nopp yu mat sëkk la yoroon. Dafa yoroon nopp yu mat sëkk, du nopp yu gudd nag bay ñaawal ni jëmm ji bindoo, waaye nopp yu mat la yoroon moom sallallahu alayhi wa sallam. Doonoon it koo xam ne bëñ yi dafa mel ne dafa am ndox, maanaam bëñ yi dafa weex tàll ba noppi. Boo xoolee bëñ yi toujours day mel ne bëñ yi day mel ne dafa tooy. Saa su ne rek booy xool bëñ yi day mel ne lu tooy, mu rafet noonu, comme ba noppi boole ca weex tàll. Mu amoon nag aw sàkkaru Yàlla, mu amoon aw sàkkaru Yàlla ba noppi bët yi dafa amoon xonqaay bu rafet. Xam nga nit léeg-léeg ay bëtam xonq ba noppi loolu xaw a ñaaw, waaye moom ay bëtam dafa daan xonq, dafa amoon xonqaay bu rafet ba noppi ay bëtam li ci war a ñuul dafa ñuul kukk, ñuulaay bu rafet. Xam nga bët dana am lu li ci war a ñuul, daa am partie bu ci war a ñuul. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëtam partie bi ci war a ñuul na ñoo wax dafa ñuul ñuulaay bu rafet ba noppi amaale xonqaay, maanaam xonqaayu bët bu rafet boo xam ne bokkut ak xonqaayu bët yi nga xam ne léeg-léeg day xaw a ñaawal nit ki. Amoon sàkkalu Yàlla boole ci muy bëñ yi. Mu ne daal wal wajhu maa xel xomami, taara ba daal ca kanam xar kanam nga tax na boo ne ko jàkk rek day mel ne sa stress ak say njàq rek, say tiis yépp rek dafa wàcc ba jeex tàkk. Noonu la meloon moom sallallahu alayhi wa sallam.
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا، والمثل قط لم يرى ولن يرى في الشيم.
Moo ne daal ci gàttal mooy ki gën a mat ci nit ñi ci melokaan wi ko Yàlla bindee ak ci jikko Yàlla jox, moo ci gën a mat doomu aadama yépp. Ku mel ne moom kenn mësu koo gis te duñ ko mësu gis mukk ci xeetu jikko ji nga xam ne moom la làmboo woon. Mu daanale ko nag ne
أحمدنا رحمتنا،
sunum Ahmadu mooy sunu yërmande, sunum xaamid mooy sunu xéewal, sunu mahmud mooy sunu mbégte,
حامدنا نعمتنا، محمودنا فرحتنا، والجود مزري الديم.
Dafa tabe xeetu tabe goo xam ne nii day gàcceel, day rusloo sax ndoxum waame mu bare bare muy taa. Maanaam Ndox mu baree bari moo xam ne mën naa wàcc ci tool, ñoral tool yi, la muy créer foofu ci lu gànjaru, maanaam ñoral mbay mi, mbay mooma am njariñ lool, borom tool bi jariñoo ko, nit ñi jariñoo ko, moo xam gerte la wala dugub wala ay lijum wala lu mën a doon daal. Ndox moomu nga xam ne moo jaar foofu ba tool yooyu naat, mu am njariñ lool. Njariñalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tabe moom rusloo na ndox moomu, ndox mu bari moom nga xam ne mën naa indi njariñ lu yaatoo yaatu. Kon mbokk yi, lii tënk bu gàtt la ci biir Jazbul Qulub, Sëriñ Tuubaa doon ci leeral melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.